Dem ci Mamadou Lamine Diallo te dellu si waat.
Khalifa Ababacar Sall, comme xelam dal na, mi ngi waxtaan ak Macky Sall. Dem nañu ci salle des banquets di fa lekk caviar. Naka la Yewwi mën a débrouillé wu ba perte liste titulaire? Nañu ko wax moom ak Déthié Fall, surtout moom Khalifa Sall. Parce que nag, comme dit l'archevêque de Dakar, c'est quand même pas compliqué de faire une liste. Soxlawul nekk polytechnicien, soxlawul nekk officier de réserve, quand même nekk secrétaire politique Parti socialiste depuis combien d'années? Wax jooju nag léegi lañ ñu ko mën a wax, parce que moom Khalifa nee na mi ngi waxtaan ak Macky Sall. Il faut qu'il nous dise comment la liste titulaire de Yewwi a pu être annulée. Ñun ñëpp yàgg nañ ko fi def muy jàll. J'insiste parce que c'est important. Liste titulaire boobu su jàlloon, ñun lu ñu doon bébé, suñu plan, suñu stratégie moo doon am 92 au moins députés à l'Assemblée nationale, nangu Assemblée nationale ci loxo Macky Sall, nangu bureau bi ci loxo Macky Sall, nangu présidence de l'Assemblée nationale ci loxo Macky Sall. Xam nga loolu su amoon, kon événement yu fi amoon du fi am. Kuy xalaat ne da ngay lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, kuy xalaat Macky Sall bi ñu nem foofu salle des banques, eh bien dégg nga maam, man soo leen ma war a buggee troisième mandat bi, da ngeen koy ñaan ci njekk ak teranga xaw ma. Kon Assemblée nationale bi ñoo ko naroon contrôler, te liggéey bi dafa setoon parce que Macky Sall yëgu ko, daf leen bett. 2017 yëgoon na ko. Dégg naa sax mu ne leen bàyyi leen nag gars yi, mardi su ma jógee Inde xaw ma fan danaa tas seen coalition. 2017 loolu la waxoon. Ah, Yàlla ànd ceeg moom, effectivement tas nañ. Mais bii yëgu ko, ñu doxal suñu yëf ba mu baax, yàqu ko à la dernière minute. Khalifa Sall, pour moi le principal responsable, et je le désigne directement devant le peuple sénégalais et devant l'histoire.
Mi ngi noonu Assane, góom yaa ngay commencé wunniwaat, parce que jàpp nañ ni en tant que Khalifa Sall fi mu jaar ci wàllum politique, mu yóbbu liste bu mel nii daal mu am problème. Xëy na moom lu ñu préparé woon la ci ñoom ni ñu déggee, jàpp ni daal dañu bëgg a jàppale président Sall. Sama waxoon li mu waxoon ni dinañ daaneel, dinañ tas opposition bi, mu dollu ci lu doy waar, parce que moom mii ñoom bu ñu demoon ak Sonko tey ñoo naroon nekk ci assemblée ba tey, ñoom Sonko nga fay gis ak ñeneen ak ñeneen, ba tax titulaire yi dem bañ am li ñu am. Kon ñu jàpp ne lu ñu fay ñàkk daal Khalifa Sall bokk na itamit ci ñi leen ko xañ. Ndax yow noonu nga déggee?
Waaw, ni ma ko dégg de mooy dëgguwuñu.
Ñan dëgguwuñ?
Ñoom ñii di wax.
Foo ko teg?
Duñu ay nit yi dëgg.
Foo ko teg?
Buñ doon ay nit yi dëgg, du démb la ko yëg, du démb la xelam ñaaw, du démb la ko xam. Lan moo tax ba loola amee waxu ko? Mais ba loola amee bañ ko indilee argument dafa nangu de.
Waaw, mais Khalifa ñu bàyyi xel ni ñi passé ñu bëree bëri ñi àndoon ak moom. Am na tey ñu seen xel commencé di doog a teey.
Non, déedéet, loolu ay caaxaan la rek, loolu ay caaxaan la. Nit ki moom bu fekkee nitu dëgg nga, nga am principe, nga am tolluwaayu man mat naa sëkk, kenn mënu maa nax, war na maa mën a jiite Sénégalais yi. Kon lépp looy dugg war naa mën a leer, mais lu sa am war nga ko mën a xam.
Kon nax mënut am fenn.
Nax mënut a am ci ñii, bu fekkee mën nañ leen a nax buñ taxawati laaj ñu kàddu. Lii muy wax ni ay caaxaan la, bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg. Mënuñoo ànd ak Khalifa Sall, Khalifa Sall yi def di dindi ñuy kontaan, di def di dindi ñuy kontaan, ba bañ jàpp ni Khalifa Sall nag ma ngay dem, ñu doog naan waaw ba mu fi nekkee da daana def nangam. Man loolu laay tere. Nit ki boo nekkee fenn di fa liggéey wala nga nekk fenn di fa doxal, boo fa nekkee la lañ la fay wax nañ la ko wax.
Waaw.
Mais bàyyi ba nga jógee fa wala ba jàpp ne da nga fay tàmbalee jóge, ñu tàmbalee yàq sa der pour bëgg fa ngay dem doo fa safe wala fa ngay dem doo fa jar dara, loolu baaxut. Nit ki boo nekkee ak moom, bu nekkee su dëgg da ngay taxaw carrément ni ko nekkoo si dëgg. Bu deful lu du yoon nga taxaw carrément ni ko lii nga def nii du yoon, ngeen di si waxtaan. Mais mënoo bàyyi ba mu dem wala nga bàyyi ba mu jàpp ni ma ngay dem nga ne naa ko yàqal, loolu du dëgg du yoon.
Mais Khalifa kan moo wax dafa dem? Mais Khalifa ngi yeewi ba tey.
Ma ne dañoo jàpp ni day dem lim ni day dem dialogue baa tax ñu yàq deram.
Mais Khalifa ngi yeewi Assane. Waaw, mais Khalifa ngi yeewi bu ni kay day dafa dem.
Non, non, non. Yeewi léegi tas na, yeewi amatul benn.
Ah, yeewi.
Beneen bi Khalifa dañ ko yeb. Khalifa dañ ni mosoo dégg ñu naan kii lañ wax Déthié Fall lañ wax, moo ko ji, moo ko yoroon, moo ko déposé yoon, moo def lépp. Déthié Fall moo def lépp.
Moo Khalifa la sëñ Khalifa moo nekkoon njiit li.
Moo Khalifa la. Kon léegi dañu complot. Mais moo nekkoon njiit li, lu tax xanaa kon dañoo complot? Xanaa kon dañoo complot. Moom mi bu fekkoon dëgg ko ñor dana ni Déthié Fall mi ñu yebaloon nee na, wala Déthié Fall wala nanga wala tudd si Déthié Fall.
Yow waa ji da koo xam bay wax ñàkk dëggoom.
Nga ni?
Da ngaa xam.
Mais man acte bi li nga teg, élément bi nga teg rek laa kii laa jàngat. Maanaam li mu wax nii mën naa dëggu la sa ginnaaw, mais li mu wax si élément bii du loo xamante ni dëgg ngi si.
Gisoo ci dëggu daal?
Non, non, li ma si gis daal mooy yàqal nit wala yàq deru nit wala xas nit. Te loolu baaxul. Nit ki boo ànd ak moom rang yi dafa war a jub, bu dee dem nga xam ne dem na.
D'accord. Alaaji, noo jàngatee waxu Mamadou Lamine Diallo bi? Moom daal jàpp ne responsabilité bi yëpp Khalifa Sall la ak Déthié.
Waaw, xam nga Assane moom caaxaankat bu mag a mag a mag la.
Bu mag sax.
Te nag day ne ci caaxaan ba noppi mel ni mi ngi ci ful ak fayda.
Dëgg, waaw. Déggoo mu naan lii laay bañ.
Ñànkatang gi laa nekk.
Loolu moo ma jaaxal.
Man si digg ñànkatang gi.
Loolu moo ma jaaxal ci caaxaanam. Ay nit bu ñuy ànd, li jiitu Mooy li ñu war a njëkk a sàmm. Mooy ñu wóolonte. Parce que bu wóolonte amul rek, ànd mënul ne. Bu dee dañuy ànd, ku ne di lux mbóot sa moroom, doy doy waar. Te it bu mbir ñëwee, mënoo tëb tëb rek accuser nit ki, daal di ne da koo def ci tayeef.
Si.
Parce que day mel ni kon yaa ngi doon douter ci ay mbiram ci ay jamono. Waaye bu mbir yi di dem ba ñu jékki-jékki gis leneen yu xew, mën nga am sañ-sañu nag nga daadee fàttaliku nag la woon démb ak li woon li xew tey, nga méngale ko, boole leen, xool ba xam ndax lii luy doog a tàmbali la wala lu yàggoon a am la. Foofu la Mamadou Lamine Diallo di waxee. Parce que dafa am loo xam ne yow tey bu ñu arriéraatoon tuuti, bu ñu la waxee ne la Barth dina comporté woo nii ak Ousmane Sonko, doo ko gëm.
Du ko gëm, dëgg la.
Mënoo ko gëm. Et pourtant am na. Barth lu tax mu jekki-jekki rek jël Ousmane Sonko, mel ni mooy Macky Sallam.
Waaw, dëgg.
Na mu daan defee face ak Macky Sall, mu jekki-jekki rek te Barth kan la àndal? Mi ngi ànd ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Khalifa Sall. Yaa ngi dégg? Ñu jekki-jekki le même Barth génnaat daal di ne moom wax na lii Ousmane Sonko pour ñu jéem a fexe pour Jàppale Khalifa pour mu daa dee dem nekk président, pour ñu raxas leen après mu set def benn mandat.
jàppale Khalifa. Dëgg dëgg dëgg.
Kon mu mel ni ñoom seen problème, ñoom waa Taxawu, seen problème du ñoom Mamadou Lamine Diallo, parce que ku ne dafa am looy peser ci kii bi, maanaam mënoon bu ñu mënoon a lijjanteeg Sonko rek coow du jib. Mais seen problème mooy Ousmane Sonko lañ mënta lijjanteel. Loolu mooy li nga xamante ni mooy seen problème. Léegi nag bu ñu ñëwee, day mel ni sax mbir mi dafa am ak yëgoo gu ci am. Xam nga ñoom dañoo def erreur ci liñ wax, comme soit comme ni Mamadou Lamine Diallo di posé. Mais pour ñu mën a fexe ki waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it def erreur. Erreur bu xamante ni bi ñii seeni titulaire du dem, ñee erreur boo xam ni seeni suppléant du dem.
Du dem, waaw.
Yaa ngi dégg? Mu mel ni waxtaan da cee am, bu ñu defee erreur bii kat lii mun ko, waaye pour mën a dëggal erreur bi yéen it faaw ngeen def erreur.
Erreur, waaw. Parce que dañ ne erreur am na, ñu ni ñii def nañ erreur.
Waaw.
Ñu génne ñaari erreur.
Léegi nag day baax ci Mamadou Lamine Diallo poser ay questions, tegaat mbir yi ci table ji. C'est que li muy Mamadou Lamine Diallo di laaj, laajut sax pour Khalifa tontu ko, parce que xam na ni peut-être Khalifa du ko tontu, wala bu koy tontu it day ñëw mascarade tontu tontu kii, mais c'est pour mu xamal Khalifa. Pareen saay di nga jàpp nit mu wóor la ni jàpp nga ko, amoo ay preuve, amoo ay kii, mais nga tiiñal ko ci penc bi, c'est pour wan waa ji ne ko gënoo ñoo yeewu.
Xam nañ
pour man wax ji loolu lay firi.
D'accord.
Mooy que ni li xew xam nañ ko.
Macha Allah.
Te it li xew, sénégalais yi ko xamut danañ leen ko fàttali ngir ñu xam ni lii di xew nii tey di am, yàggoon naa am. Moom Lamine Diallo communication boobu la def, Assane.
Si.
Bàyyil nelaw. Sa dalaat ci sa kaw.
Day nelaw nelaw Day nelaw nelaw.
Envoyé nga ba audio sa waay ji nee na daanooti nga Assane.
Waaw, Badou Fall.
Daa waayam joo xam ne saa yu paree mu baax
Badou Fall la.
Badou Fall ñi koy du.
Non, Badou Fall nga
Ay ja.
Badou Fall moom boog Assane moom xam naa ni beneen affaire la, damay ree ba sonn Assane.
Ngay lijjanti ba bëgg a dee rek.
Ay ja.